Licenciement yi am fan yi également, bëgg naa ci am sa gis-gis ak suñu jot ci ay cas. ANAMO tamit jot nañu ci cas yi, dañu bëgg licencier lu toll ci quatre assistantes. Kenn ci assistante yi nag ma xam ko, muy Soda Marème Mbaye. Moom également lu nu mel lu mu naqarlu la, parce que nag nee na dafa amoon li nga xamante ni moo di contrat, te lu nu mel dëppoowul dëgg-dëgg ak li nga xamante ni ànd na ci wala boog teg nañ ko ci yoon. Ci boobu la jamono tam ñi ngi dégg ay licenciement ci yeneen ci ay structure. Lu nu mel également, ban jàngat nga ci am?
Waaw, xam nga jamono bu yàgg ba bi ñuy doog a dàq waa FONGIP, bi ñu commencé dàqe, alerté woon naa, mais ñu ci bari dégguñu ma woon. Ginnaaw bi gis naa benn kuréel buñ taxawal te Babacar Fall jiite ko, tudde ko RTS, association des licenciements, xaw ma nuñ ko tuddee noonu. Doon ko xeex. Ginnaaw bi ma génnee nag, Yàlla bi ma génnee ci jàmm, ginnaaw bi ñu ma kidnappé woon, ma jot ci ay retour yu bari ak ay ñaxtu yu baree baree bari. Ba bërki démb bu kii dugg samay nopp, Fonds de l'habitat social ka ñu informé ne ma directeur bi di Ibrahima Diop dafa am ñoo xam ne daf leen a dàq. Waaye nag Ibrahima Diop dafay indi ay jarbaatam. Man kenn ki lañ ma jotoon a wax, quelqu'un bu bokk ci Diomaye président tamit informé ne ma ñaar lañ, muy Mbayang Kayre ak Salafay, ñu ne ay jarbaatam lañ. Te ginnaaw ba mu fa ñëwee moom la fa ñooñu ñëw, da leen a recruter gu leen. D'après mes informations, que Mbayang Kayre moo remplacé madame Dieng bureau courrier. Information yi ma xale yi jox, bi ma ci jotee nag, fexe naa baskan wi jot ci, ma interpellé ko moom directeur bi. À ma grande surprise, directeur bi bind na communiqué. Communiqué bi yónnee naa la ko, mais bi ma xoolee ci biir communiqué, xool naa fépp lunjutu fuye, mais gisuma fenn foo xam ne nee na Mbayang du sama jarbaat, Sala du sama jarbaat, ñii ma dàq nii ak ñii laa leen dàqee. Lu dul nee na ñaar ñoo xam ne dañoo def faute grave, mu dàq leen. Faute grave bi nag la ñu war a xam faute grave lan la. Nee na tamit kenn la recruter. Ki mu recruter lanam la, xaritamu benn bakkanam la, wala lan la, kan la ci moom ki mu recruter? Parce que nag kii ma njort ne moom la recruter, ñu koy wax Njaay Loo, bu dee moom la recruter, ah, nee nañ doomi ndayama de. Kon nag bu dee benn doomu ndey, ñaari jarbaat, ah, benn doomu jàmbur waruñu laa dàq nag. Nañ waxante dëgg. Penda Sénégal set bu manqué woon ay employé ba ngay dem di recruter, xanaa waroo dàq. Waroo dàq pour raison motif économique.
Bu recrutement amee kay mooy yow war.
Jeex na nag. Comme yow Ibrahima moom, xoolal liñ ko waxal ak li muy tontu sax du benn. Mais Ibrahima Diop mii ku yab nit ñi la. Kuy man xawma Ibrahima Diop, maanaam man dama xool man Ibrahima Diop, maanaam yab ñu yàq encre, yàqi papier, yàq courant, mooy communiqué bi. Sama yow liñ la waxal dafa très simple. Dañ ne la yow da ngaa dàq ay nit, mais yow da nga fa indi say jarbaat, indi fa say xarit, mais yow yooyu ngay weddi.
Mais la xew ci ANAMO bi tamit.
Bo dinaa ci ñëw, bàyyi ma ñëw, parce que comme Ibrahima Diop mooy tëttalu, nee na di bindi communiqué, nee woon nee na ci biir communiqué bi décidé woon na bañ a tontu, mais tey day tontu. Tontu woo de, da ngay lëndëmal. C'est-à-dire que dañ la laaj yow say jarbaat yi yaa leen fa dugal wala dugaloo leen fa. C'est très simple. Buñ demee ba xam ne nag yaa leen fa dugal, dañuy xam ne yow koo dàq da nga ko ëpp doole. Da ngay jarbaat lu ñëpp di jarbaat lu jarbaati jàmbur yi delloo leen fa. Yaay kan? Lat Joor bi muy dee bàyyiwu fi benn entreprise boo doon yow Ibrahima Diop. Amul benn entreprise bu fi Lat Joor bàyyi boo doon. Kon xam nga ni moomoo ko, amoo maam ju fi bàyyi entreprise bi.
Diop bi mu sant rek moo ma jaaxal.
Waaw.
Nuyu waale monsieur Diop.
Amul ma amul maam.
Nuyul monsieur.
Njóobeen yi nag faaw ñu xool seen i affaire.
Mu ngi seetaan.
Parce que nii ñu bëgg a taxawee du mën a continuer de.
Ah, ci naka?
Ah, kii Diop la sant, moo tax muy dàqee. Kon nga ci nuyuwaale monsieur Diop. Dama ne Ibrahima Diop ci boppam, ma ne président Diomaye laa interpellé direct, demal yónnil ñu auditer le fonds de l'habitat social. Nee na nañ audit, nee na audit indépendant la def. Audit indépendant kenn validé wu ko. Moom yëfi boppam la def, def lu ko neex, di dàq doomi jàmbur yi, modifié mu leen dàqee nag, bindaat communiqué. Li ma ko laaj nii dafa très simple de. Maa ngi gis xale yi ci réseaux sociaux yi naan ko tontu. Li ma ko laaj dafa leer. Yow dama laa jiiñ sa jarbaat, maanaam dañ laa jiiñ sa jarbaat nga indi fii.
Yóbbu ko bureau courrier. Te xale yi dañoo préciser de, dañ ne jarbaatam la jël yóbbu ko bureau courrier. Dégg nga dem Bougar Diouf di ko wax sax naan directeur boo xam ne dafa jël stagiaire jox ko bureau, jox ko ordinateur.
Waaye Mbugaar li muy wax daa bari ba kenn du.
Waa xaaral, mais bu démb bi moom jar na taxaw.
Mbugaar chaque jour mu génn wax.
Parce que waaw, bu démb bi, xam nga man bu démb bi jar na wax, moom day politique garaawut. Man politicien mën na communiquer chaque jour. Sama classe gii la jigul.
Non.
Waa xaaral.
C'en est trop.
Waaye dama ne comme nee nañ ko yow da ngaa jël sa jarbaat dugal fa, li ci gën a yell penn, xam nga loolu lu gën a rafet ci loolu mooy taxawal ne man dugaluma fi sama jarbaat, dugaluma fi sama benn mbokk, dugaluma fi sama benn jege ñaale. Dama fi ñëw fekk liggéey bi jaaru yoon, audité naa, audit baa ngi ñii laa génne, ñii ak ñii. Mais lii gënul leer nga taxaw fi bind naan dañ may diffamer, c'est que c'est-à-dire dañuy yàq sama der. Yow yaa yàq sa deru bopp de.
Léegi ñëwal ma ci Demba Dioum mi.
Demba Diop moo ci kan?
Demba Dioum mooy njiital ANAMO. Moom laa lay wax ni la ñu ne dafa bëgg licencier quatre assistantes.
Léegi nag ñooñu ngay fexe.
Te ñeenti assistante yooyu Soda Marème Mbaye ci la bokk. Man nag nee naa leen, guerre balaa muy neex day saf mondial.
Pire.
Taxaw leen ca buntu ANAMO boobu, def seen collectif, woo seeni ñu ñëw ngeen wax li leen naqari.
Man moom leer na, nangu naa ko. Man nangu naa nga ñëw ci kër gi fekk liggéey bi jaarul yoon, nga orienté ko jaar yoon. Penda warul toog fii, mais fee la war a toog, nga yóbbu ko fa. Mais Penda warul toog fii dama koy dàq, déedéet, am na fu mu war a toog.
Indi keneen teg.
Te xaaral, am na fu mu war a toog. Te xoolal directeur passif, xam nga lu ñuy def? Dañuy jël seeni nit dugal, def leen genre stagiaire, seppi sa nit sànni, remplacer. Maanaam bala ñoo xam nga duñ dàq pare doo ko indi de, dañuy indi ngeen sumbaxloo di liggéey. Système remplaçant bi ñuy def laa lay wax. Mais ne Pape Thiaw, suñ la tegee ci banc de touche bi ngay observer match bi, te di man ngaa amaale sax salaire, mën na nekk sax dañ lay doxaale salaire di la mosal, kenn du yëg. Suñu jékki-jékkee puus kenn indi la, mel ne kuy dam yi. D'après nag fonds de l'habitat social, xale yi nee na ñoom loolu la ñu remarqué. Dañoo remarqué ne directeur bi ñi mu indi, maanaam ñoom ñi mu dàq la bëgg a remplacer ñi, ñu yuuxu wuy wallooy. Man ma interpellé Ibrahima Diop direct. Man naa xam Mbayang ak Sala lu mu bokk ak ñoom rek ak Njaayloo mi, parce que gis naa benn tweet, benn post Facebook boo xam ne mu ngi def Njaayloo ci suuf, moom Ibrahima Diop di tagg Njaayloo. Gis naa ci suuf post bi, xaw ma moo ko def, xaw ma, waaye gis naa photo Ibrahima Diop, photo Njaayloo. Njaayloo, est-ce que du moom sax Dakar Dem Dikk la jóge? Maa ngi ciy tànk Ibrahima Diop daal, waaye na leeral lii ba pare.
D'accord.
Lii kenn du ko nangu ci réew mi ah. Jël ay jarbaat di dàq ay nit, loolu duñ ko nangu. Te xoolal, billaahi, Ibrahima Diop bu xamee ne combat bii mu dugg, bis bu tegul lii ci suuf ak dàqam xaj na ci. Te du ma ko wàcc. Te nag li ma lay wax rek, dinaa la topp ba président sax dina fa yabal ay mission ñu la audité yow, parce que yow say mbir faaw ñu xoolaat ko.
Fatou Kama tey dañ ko doon entendre, xam nga ni fu mu nekk nii nag bàyyi nañ ko, ñibbiwaat na këram ginnaaw ab plainte bi nga xamante ni Pape Abdoulaye Touré moom moo ko jébbal ci kawam.
Waaw, yow tamit, yow bu ñibbiwul loolu événement di. Fatou Kama ñibbi na, loolu moom du événement. Wax dëgg Yàlla, ñi ko woo kay ñoo man damaa xam ne dëkk bi li fi nekk ci bandi ki agresseur, waroon nañoo noppal gendarmerie nag ci waxi caaxaan yi nag, parce que mënuñoo boole di wër woyu yi ak di topp TikTok beeg Facebook yi. Très sincèrement, ak policiers yi war nañ leen a noppal nag, di leen yëkkati ju am farata. Très sincèrement, ay waxi Pape Abdoulaye Touré moom, enquêteur boo ci saisir mu war cee yenn suba ba ngoon, jël nga ci temps loo xam ne réew mi soxla woon na ko. Waxi Pape Abdoulaye Touré moom julliwut.
Mais sa doomu day Azoura neen dañ ko interdire de sortie du territoire.
Yàq nga émission bi nag. Yow nekkal ci waxal ci réew mi. Yow sa licenciement yi, yow waa ANAMO yi yaakaar la ba lay wax nga ñuy tuddal ay où est ton papa, dimbali ñu yow tamit ah.
Mais waa ANAMO yi teg naa leen ci piste. Nee naa leen taxaw leen ngeen def sitting, ñu couvrir ko.
Nañ ma woo.
Guerre day saf mondial, kenn du la porter sa combat, yaay porter sa combat.
Xam nga direction bu ne day am lees waxul. Nañ ma woo rek wax ma directeur ANAMO dugal na fi nangami nit, léegi nangami nit la war a génne, ma topp enquête bi. Entreprise familiale amu fi. Pastef, entreprise yi ñu jiite nañ xam ne duñu entreprise familiale. Te benn affaire nag soof na ma ci waa Pastef. Kuñ ci dénk direction, booy def communiqué da ngay dégg nga naan institution bi ma jiite. Ñii même boo leen dénkoon keesu avec ñu def ko keesu institution.
Man daal ca assistante ñu bëgg dàq ca ANAMO, kenn laa ci xam, muy sama xarit, muy Soda Marème Mbaye. Soo kaaw Soda.
Waaye dàqaguñ ko.
Le 31 bi defe naa lañ leen war a bàyyi.
Na ma woo.
Soda wol ko geer.
Ah, na ma woo.
Nga jaay ko guerre bi.
Na ma woo jaay ma guerre bi te bu ma nëbbu lu mbóot moom xam ci biir rek, maa ngi nii toog.
Doo wax ci Interdiction de sortie bi.
Président dina ci jot. Non, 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 amul ma ci problème. Maroc moom ku amul autorisation doo dem.
Naar yi ñooy autorisé ku fa war a ñëw. Dof dof lu gi nañ ko bàyyi ak diaboliser gi. Ay sa am na sagari nit yoo xam ne loo leen di interdit ñu dem. Yow kañ laa la fi bëgguma woon dem seetaani match Sénégal, premier match bi. Dagg billet ba pare. Dama am autorisation.
Déedéet.
Naar yi bu ñu la autorisé wu doo dugg seen réew.
Ah, yow waxoo woon da ngay ut sponsor bu ñu yóbbu sax ñu dem def fa émission.
Ah, maa ngi wut, damaa amagul.
Yaay ba woowoo fi woon keroog jiidi CSB, jiidi CSB xanaa moo am.
Waaye defarkat téléphone yi dañoo am lu leen doy de. 34 pour cent lañ leen Defarkat téléphone yi moom talatuñ 40, 34% lañ leen gàdd te bokkut ak CP GP bi lay indil li nga koy fay.
keneen wol keneen ku
Maanaam ñii bi ma leen calculer li ñu war a fay ci taxi, 42% la. 34% lañ la fëgg. Yow boo ñëwee aéroport, xaalis bi ngay yor da nga koy déclarer fay. Soo demee jënd ba pare, boo ñëwaat looy def? Doo fay. Boo ko calculer parce que 42% la. Kon imagine téléphone bu waroon a jar 100 000, Penda, jàppal ne di nga ko jënd ji 142 000, parce que waa ji 90 100 kii la koy jaayee 80 000, am ci 20 000, day obligé jaay la ko, tegal ci nguur gi 34% am fere yam koy jënd. Ku amul téléphone bër bi de waaye di nga.